Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Maa jur yaayam, bàjjenam biñ ko tuddee, yaayam ak man ñoo bokk ndey. Moo tax du affaire artiste, affaire nit ak sëtam la. Loolu moo ma indi fii, ma ñëw fi muy deret moo ma indi. Ah, te nag defe naa ne bu sa njaboot tëggee bis rek, bu geestoo rek war nañ comme nag maamam, macha Allah, ma koy ñaanal Yàlla xare ko àjjana fi daw si. Beneen maamam bi Fatou Mbaye ma nga Màkka, Yàlla nangu umraam. Ñi fi desandi tamit ñun tam Yàlla may ñu gudd fan. Neneen ku des dese. Loolu moo tax xale yi bu ñu xewlee, bu ñu gestoo rek ñoo war a gis ñun mag ñi.
Tey loo ñu mën a wax ci moom? Loo ñu mën a wax ci Ndaxte?
Kan mooy Ndaxte en tant que nga ni maamam nga?
Ndaxte xale bu baax la, juddu fu baax, di sëtu Papa Dembaloo ak Fatou Mbaye, Khady Ndiaye. Waaw, dëkk Thiès nag, baayam juddoo Thiès, Ibuloo, macha Allah. Bàjjanam biñ ko duppee muy Ndaxte mu mag, Papa Lo jur ko ak Khady Ndiaye. Ibuloo mi nga xam ne mooy papay Ndaxte, Fatou Mbaye jur ko ak Papa Lo.
D'accord.
Loolu la muy nag ñoo xam dañoo judd ci famille bu baax, famille bu riche, ñoo xam ne nag wax dëgg Yàlla, macha Allah, xamuñu lu diine ak yar ak teggi. Loolu lañ xam ci seen maamaat nag ba fi ñu toll. Ndax nag ndaxte ku ko làmb rek làmb ko kër Buur Sine Coumba Ndoffène. Waaw, ku ko làmb rek làmb ko kër Buur Sine Coumba Ndoffène bu ñu laalee ci turandoo. Waaw, kon nga xam ne Ndaxte fu baax la bokk.
Dëgg la.
Tey jii maman, boo toogee di seetaan Ndaxte, commentaire yi négatif yi, coow lu bëri loolu ci moom, nooy wax Ndaxte ak loolu noo nu lay def?
Loolu xanaa ma xam ne rek njëkk wute du ko mujje. Man maamam sax dañ may commentaire. Ah, man bi may dugg ci aar, Ndaxte judduwul, ma yaay turandoom sax judduwul. Kon nga xam ne wax bu bon dëkkul fa mu jëm, fa mu jóge la cosaanoo. Te nag ah, boo opté nekk artiste, attends-toi à beaucoup de choses. Yow yaa opté nekk artiste, dinañ la xas, dinañ la saaga, dinañ la jiiñ foo nekkul, dinañ la tuumaal. Waaye nag il faut avoir toujours les pieds sur terre, te nga xam fa nga jóge, am xam fa nga bokk. Te ragal naa ne Ndaxte loolu rek lay xam, ndax man mii di ba maamam, ah, defe naa ne aar bi nag mi ngi bëgg a yàgg. Peut-être que mën nañu wax sax ëpp plus de 50 ans def nañ ko ci.
Dëgg la.
Waaw, te dara ñaawul, te ñu ngi ñaan Yàlla dara du ñaaw, macha Allah.
Mu nekkoon di sëy, tàggoo ak borom këram. Bi mu tàggoo ak borom këram, mu am ay changement yoo xam ne dafa amoon ci moom par rapport ak solo yu muy solo, te gars yu bari di ko ci acharné, di ko ci critiqué. Tey ban conseil nga ko ciy jox?
Conseil bi ma ko jox, xale la, na def yëfu xale. Ndaxte buyuwul, bandiwul, ndax yaayam buyul, baayam bandiwul, maamam bandiwul. Ma adresse bi see maam rek doy na adresse. Man xaqi bil xaqi rek la. Man buñ ma gisee ci télé bi rek lañ may gis, kenn gisuma may lambar lambar, kenn gisuma may taxawaal. Sama kurus salaatu faatiha mi ngi nii, lii rek.
D'accord.
Te nag ay maamam ñoom ñooy samay mag, ci ñoom laa ko doon ne.
Ñu gis benn natt.
Li muy def nag yëfu xale la. Xale day def yëfu xale. Soo deful yëfu xale dem de, déggloo ñu ne Yàlla nee na jox ma sa ndaw ma téye la sama. Loolu da def yëfu xale rek. Bu passé rek day passé, incha Allah.
Maman, tey jii loo ko mën a dégg, ndax temps yi gisoon nañu mu def benn sortie ne instant yi affaire mariage leen bàyyi ba ci kanam, parce que li ñu daj moo tax dañuy bàyyi ba ci kanam. Ndax tey wax nga ko, Ndaxte xale la, war nañu mën a xaaraat mu amaat beneen mariage.
Loolu Yàlla mooy may mariage, te ñu koy ñaanal Yàlla defal ko, ndaxte keroog ndaxte ba muy sëy maa ko sang, te sang naa ay bàjjanam yu bari nañ ak ñu sëy, te ñoom ba tey ñu nga ca sëy. Waaye Yàlla leen dimbali rek, Yàllaa leen dimbali, ndax doomu sëykat la de. Bu ko tëyee nag mu sëy.
D'accord.
Est-ce que dégg nga fa ma waxee?
Dégg naa la.
Bu ko tëyee mu sëy.
D'accord.
Doomu sëykat la. Man maamam de ma def naa 42 ans de mariage, macha Allah, ci tous du bois. Waaye nag lu jeex jeex na.
Dëgg la.
Sëy waru dàll la, bu daggee rek jeex na pour mu sëyaat. Ah waaw, ah kay, bu jëkkër ñëwee mu sëy, waaye nag carrière am na ko téye.
Incha Allah.
Liggéey.
Incha Allah.
Loolu laa ko sant de.
Dañuy dem ci li daal ci seen kaw, muy natt boobu noonu nga xam ne tey moom moo dal suñu papa Ndiawar Diagne, mu nekk acteur boo xam ne ñëpp a ko xam. Tey lu ñu mën a wax ci Ndiawar Diagne?
Waaw, Ndiawar Diagne, man dama naan Moussa Seck.
Waaw, Moussa Seck.
Suñu càmmiñ la. Mu metti ñu lool nag, tiis lool nag, ak lu ñu bett lool nag, ak lu ñu jële kaw. Ñu koy ñaanal Yàlla rek, xëy na nag natt du wees, te li ñuy wax lu Yàlla tudd jaam mënu ci dara.
Dara ñu koy ñaanal rek, lii mu dugg mi lëndëm, yal na ko ci gànn Yàlla génnee, mu dugg ci leer. Te bu fekkee loo xam ne def na, Yàlla rek a xam, deful, Yàlla rek a xam. Waaye ñun de lu ñu xam ci moom mooy am fulla, am fayda, nangoo liggéey, am jom. Immigré woon nag pendant des années, ñëw duggaat ci aar bi mu nekkoon, yàgg cee bëggal Sénégal. Moussa ne mérite pas ça. Fee de place am, yal na ko fa Yàlla génne.
Amiin yaay.
Te defe naa liggéey na ci Sénégal loo xam ne ay milliards sax su ko lekkoon ñu baal ko, ndax liggéey na ko ci Sénégal.
Dëgg la.
Macha Allah, ñun nag artistes yi amuñu mbokk.
Lu tax amu leen mbokk? Lu tax loolu?
Macha Allah, Yàlla baax na.
Lu tax amu leen mbokk?
Yàlla baax na.
Ah.
Yàlla baax na.
Merci beaucoup yaay, jërëjëf. Wax gis nañu ki nga xam ne moom moo di Fatel Sow, 5 ans de mariage yoo xamante ne nii amagu ci bant, harcèlement yi bari na, message yi bari na. Démb mu daal di bërki démb mu publier benn vidéo boo xam ne vidéo bi dafa frappé fort, ah, mu nekk message yu mu ci lancé. Tey loolu loo ci mën a wax?
Waaw, li ma waxoon sànq rek xanaa laay waxaat, te wax naa ba pare, te wax waxaat nag bëri wax la, du dëgg. Waaw, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla bàyyi ko jëkkëram, sànq ko sutura, guddal ay fanam, jubóog la ak jëkkëram, mu suul ko baa jëkkëram suul ko. Wax bu ñaaw bi ñun ñii la, ñun sénégalais la. Wax bu rafet bi ñun la encore, ñun sénégalais. Kon nan ko rafetal, nan ko rafetal mu rafet.
Mais gars yi ne nañu ko pour nga téye sa jëkkër faaw nga jural ko. Waaw, message boobu.
Bu fekkee loolu kese mooy téye sëy moom, gëm naa ne sëy yu bari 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 day tas fos. Doom Yàllaa koy joxe, bu ko sunu borom bindee ca aras par force du am, bu ko sunu borom bindul du am. Kon nan bàyyi harcèlement, ndax gis nga ni tey jii bu amul benn xol bi nga koy waxloo di ko pousser ci yenn yi, amaana mën na tax tey suba mu def dara loo xam te ne da koy réccu. Kon nan nañuy dimbalante ñun suñu biir, ñun ñoo mën a dimbalante suñu biir, ñun ñoo mën a yàqalante suñu biir. Alors na lépp defe, ñun ñëpp ay der bu ñuul lañ yor, te ñun ñëpp ñoo bokk, c'est le Sénégal qui gagne. Kon na rafet rek nga la waay.
Laata ñu koy jeexalee ak arrestation bi nga xam ne moom la ñu defoon Nogaye Kara ak Jal Mbaye, ba suba la ñu war a mën a taxaw fële ca tribunal bu Pikine. Tey tool tamit am nga message boo ci mën a lancé?
Waa, di leen ñaanal. Nogaye Kara sama xarit la, Zal Mbaye sama xarit la. Di leen ñaanal ne la foofu ñu ne dëgg la, gor moomu ko, waaye sunu borom lu mu bind ci sa xalima bi jënd jëb yi, lu mu ci bind lu ne dañ ci jàll. Amaana dañ cee waroon jàll, waaye suba Yàlla na ci Yàlla def jàmm, Yàlla na leen Yàlla teggil nattu boppu. Suba ñu taxaw ñu libéré leen ci barke Serigne Saliou ak weeru koor gi ñu ne. Ndax Nogaye Kara ku ko xam xam ko ci jàmm ak salaam. Nogaye ku mu jotee ko tooñ ndeysaan, ndax nit ku baax la. Zal Mbaye tey waxi noppi, ay nitu nit ñi lañ, ay nitu jàmm lañ. Teral ndey ak baay rek a leen sonal, moo leen sonal. Kon foofu ñu ne du seen place ak ñeneen ak ñeneen. Képp kuy taxaw suba, Yàlla na suñu borom oyofal yéen bi ñu taxaw suba, ñu libéré leen suba ci barke Serigne Saliou. Kontaan naa bu baax ci ñëw bi de. Ay ca jaa ngeen jëf.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.